Xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés Setooy bés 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 bés.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop, ñu koy ziar bu baax. Tey waxtaan bi xam naa dina ko ñor lool ndax Ablaye dafa bëgg xewlu. Gërëm bu baax soxna Yacine. Tey jii wàllu kon alimentation la ñuy waxtaanee ak ngëneelam. Xam ngeen ni ma koy faral di tooñee ñenn ñi, sunu gémmiñ moom moo ñuy dugal ci lépp, waaw, mbaa ñu dugal ca lu ñu lor. Dañuy wax ba dugg, mbaa ñu dugal ca lekk gu nu lor. Nees mën a def ba éviter ko, nees mën a def ba lekkee ci anam yi gën ak yi war, moo waral ñu invité ti soxna Bintou Cheikh Seck. Docteur Bintou Cheikh Seck, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak ñun. Koor gi bu tollee fii, ñenn ñi dañuy faral di jàmbat sekk nag jawe ni naan sama réserve yi jeex na. Dañuy dem ba daal dañ naan man presque xottu kese laa. Waaw, luy waral loolu?
Waaw, en fait lu ci bari, man defe naa, jàpp naa ni ñu ci bari, defe naa poche yi ñooy jeex wala poche yi ñooy sonn. Mais bu ñu seetloo ci wàll daal science, maanaam wér gu yaram, koor gi su la yokkulul gënil lu gëneel, du la wàññi dara. Am na daal benn catégorie nit boo xamante ne xam naa ne ñoom koor gi mën na leen sonal, mooy ñi nga xamante ne kës néew ñoom naka jekk daal duñu seen lekk bariwul. D'ailleurs en général nit ñi tuuti dañuy doon. Seen lekk bariwul. Ñooñu souvent bu ñu dogee, bu ñu wooree ba dog, duñu seen biir yi dañuy gën a tëju. Te du ba duñu mën a lekk nañu war a lekkee, ba nga xamante ne ñooñu bu koor gi di jeex si ci jeexitalu koor gi da ngay gis ne ñuy gën a tuuti. Ñooñu moom mën nañu wax seen réserve yi wàññeeku nañu. Mais bu ñu xoolee population Sénégal bi, du ñooñu ñoo fi ëpp. Waaw, donc ci wàllu daal bu ñu ko gëstoo daal gis nañu ni ci koor gi nii, même ci jeexital bi du tax nit ñi sonn. Mais xam naa ni am na dara lu leen di sonal, mooy lekk bu bari bi déjà sonal na leen, dina leen sonal. Mais aussi ñàkk nelaw bi. Donc waaw, ndaxte
Waaye kooku tam véritable problème la, waaw. Nit ñi dañuy teel a jóg déjà, wala boog yow boo jógul sax nit ña di xooñ à côté ak yeneen coow li daal.
C'est ça.
Kenn noonu te noppalu. Boole ci embouteillage yi Ndakaaru yi, kooku moom naa ci woo monsieur le ministre du travail, ñu xool ndax du ñu indiwaat télétravail sax Ndakaaru.
Man tamit boo ànd na ci boobu.
Non, démb dama jóge benn bërëb, ma ñëw, ma ne finalement nit ñi liggéeyuñu, ah, balaa ngaa egg sa bureau yenn heures yi, bu 3 heures 4 heures yi nga daw njëkkantewaat ak embouteillage yi, finalement où est la productivité? Bon.
Loolu lu wér la, ànd naa ci ak yow.
Mais parlons de wàllu appétit, dafa am solo quand même. Nit ki nga xamante ni nga ko waxee duy faral di lekk lu bari, loolu baaxul. Nees mën a def bay mën di ubbeeku ci waxin?
Waaw, am na, xam nga, en général ñi nga xamante ne am na ñoo xam ne seen lekk c'est relatif, ñoo xamante ne seen lekk bariwul. Bari ak bariwul c'est relatif, maanaam li suñu yaram soxla moom lañ ko war a jox. Am na ñoo xamante ne seen taxawaay ak seen yaram ak seen ni seen yaram di doxee laajtewul lu bari ci wàllu lekk. Mais li am solo mooy nit ki li muy lekk na tolloog li yaramam soxla, bu mu néew bu mu ëpp. Ñi nga xamante ne nag ñoom dañuy lekk te li ñuy lekk doyul, maanaam du ñu jot ci ferñeent yëpp yi seen yaram soxla, du ñu jot ci graisse bi yëpp bi mu soxla ak suukar ak yooyu, loolu baaxul ci ñoom. Parce que dafay tax yaram bi du mën a daw na mu war a dawee. Li ñu gis mooy ñu ci bari ñu mel noonu, li koy indi mooy stress ci la, maanaam xalaatu àddina, tolof tolof, mooy ñooñu nga xamante ne bu ñu amee lu leen naqari rek da ngay gis ñu commencé jeex, ndax dañuy bàyyi lekk, dañuy fàtte sax lekk. Donc ñooñu loolu c'est un motif de consultation, maanaam nga dem seeti ku mel ni nutritionniste wala diététicienne boo xam ne dina la mën a wax nooy def ba nga xam di nga sa lekk dina jaar yoon. Par exemple ñu mel noonu, ñi ma leen di digal mooy nañu jox seen bopp waxtu lekk. Maanaam ñu xam ne ni heure bii dama war a ndékki, heure bii dama war a añ, heure bii dama war a reer, parce que ñoom xiif lu leen sonal. Voilà, donc.
Mais am na ñoo xam ne sax par erreur dañ koy def titre, ah, ñoom dañ naan non, man du may lekk, kii lekk sax dañ koy def xaste ci moom ak yooyu, alors que ça n'a rien à voir. Organisme dafa laaj lekk.
Mais bien sûr, ñun lekk, ñun ñam mooy suñu carburant, mooy suñu essence. Da ngay gis ne am na ñoo xam ne lekk presque daf leen di sonal lool. Bu ñu nee lekk, ñu ne ah, man awma jotu lekk. Xam nga loolu amul yenn wul maanaam wax jooju. Ndaxte mooy amu jotu, awma jotu dund wala ndaxte lekk bi xëy na dinañ ci am bànneex. War nañ ci sax am bànneex. Mais li ñu war a njëkk a jàpp mooy lekk boobu mooy li tax mooy li ñuy dundal.
Parce que loo gis rek am na lu ci nekk, am na ay vitamines, am na ay minéraux, am na suukar, am na protéine, am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne suñu yaram am na lu mu ci soxla bés bu nekk pour mën a dox, cër yi mën a dox, lépp mën a dox.
Maintenant ci wàllu dañuy wax ne ngay diversifier, booy faral di lekk na nga boole ñam yi ñu baaxoo fii naam ci cosaan, waaye dina am ñu ne del lekk ay lujum, day ca boole ay fruits, meññeef yi, et cetera. Am nañu foog ne loolu yëfi borom barke la.
Man damay faral di wax, El Hadj Assane, parce que dëgg la que ki nga xamante ne lekkam jaarul yoon, maanaam mi ngi lekk yoo xam ne xëy na niin na torop, bari na suukar rek, bari na yoo xam ne daal ak aliment industriel yi ñu transformé ak yooyu. Kooku li muy dépensé moo ëpp ki nga xam ne moom décidé na sellal lekkam. Ndaxte kooku, comme ni nga ko doon waxee, dina wàññi diwlin, donc dépense bi du ci dépensé diwlin bu bari, dina wàññi suukar bu ñu dolli, dina bàyyi yi nga xamante ne bitim réew lañ ko jëlee, transformé ko, indil ñu ko, ci bari baaxul ci ñun. Dina lekk li nga xam ne fii la meññee wala fii lañ ko defaree, nga xam ne moo gën a neex aussi. Dina bàyyi bouillon cube yi ñuy ŋàññ, di xorom suñu xorom bi ñuy jëlee fii Lac Rose wala feneen. Ainsi de suite, ba nga xamante ne kooku en fait poche kii dépense mooy gën a ñoŋ. Beneen bi mooy li nga wax, baatu diversifié boobu nga wax. Ñaar la. Benn bi mooy dañu xam nañu ni am na juróom benn façon lekk wala juróom façon lekk loo xam ne ñam yoo xam ne dañ ko war a lekk pour jot ci ferñeent yi. Mais beneen bi mooy ci groupe bu nekk, juróom benn juróomi groupe yooyu bu nekk, da nga ci war a wuutale li ngay lekk. Maanaam su ma jëlee fruits ak légumes, nee nañu fruits ak légumes, yow waaye war nga fexe ba ci bés bi, saa yoo sooy añ nga def ci légume bu bari, saa yoo sooy reer nga def ci légume bu bari bu doy. Fruits yi nga fexe ba lekk ci ñetti ñett ci bés bi. Yooyu yëpp nag, saa yoo soo ciy lekk da nga koy wutale. Maanaam bu fekkee ci añ bi lekkoon nga fa carotte, ci reer bi jéemal lekk kii naajo pour ci misaal. Bu fekkoon ne mango nga ndékkee, wala ci añ bi fexeel ba lekk ci sëddeem. Te li tax ñu bëgg ñu wutale, diversifier, mooy ñam boo gis rek ay ferñeent ay ferñeentam la yor. Looy gën a di wutale ñam yi.
Mais loolu dafa laaj une éducation réelle à l'alimentation. Xam nga yu bari boo ko jàngewul ca départ ba. D'ailleurs da ci am ay matières yoo xam ne jot nga koo jàng au lycée et cetera sax, tu te retrouves à le regretter. Da nga naan: mais par contre, à la place, est-ce que waruñu ma woon a jàngal lii? Quand on éduque quelqu'un à l'alimentation, dina am réflexe yooyu. Mais koo xam ne da ngay gis ne yow lekk moom del dank di dem rek, finalement voilà, c'est un peu trop tard. Xëy na peut-être pour les tout tànk yi ñu jéem ko di ko intégrer ci seen i dund. Je pense que c'est le cas sax ci yenn l'école, tout tànk yi dañ leen koy jàngal ci goûter yeeg tout ça.
Absolument, am na école yoo xamante ne ñoom dañuy jàngal xale yi, dañ leen di yee ci wàllu lekk. Te loolu lu baax la, ndaxte xale yi dañuy dégg li ñu leen di wax. Bu ñu demee sax dañ koy wax seen waajur yi. Mais c'est jamais trop tard. Maanaam yeete bi ñuy def, il faut que ñu def ko, ndaxte bu ñu yeetewul ci wàllu lekk, ñu sellal. De toute façon fi ñu jëm baaxul.
Dëgg la, feebar yëpp kay moom la daanaka.
Feebar yëpp ci wàllu lekk daal lay jóge, ju ci bari daal ci wàllu lekk lay jóge.
Oui, lan ngay digal ci gàttal soxna yi nga xam ne jigéen wérul lañu wala ñuy nàmpal ba pare di woor? Ndax am na ci ñu seen docteur dañ leen ne ñu bañ a woor, mais ñi nga xam ne ñoo ngi woor, looy digal? Parce que loolu lépp mu ngi tegu ci équilibre santé nit ki aussi. Boo xamul mën nga woor jëri ca loraange ba faaw aussi mar de ims.
Ma xam nga, man loolu lu metti lay doon ci man, ma digal jigéen bu ëmb, ma koy digal naka la war a wooree, parce que kooku warul woor. Parce que boo jàppee li ko tàmbalee ci bu fekkee ni mi ngi woor, fekk biir bi biir bu kii la, buy tàmbali. Boobu fekk na cëru doom ji mooy formé wu, maanaam organes yi, cër yi mooy formé wu. Te foofu am na yu bari lu mu soxla foofu, yoo xamante ne bu ko lekkul ak wala bu ko sàmmul, mën na indi loraange xale bi ak moom tam. Am na aussi fu muy toll ci ay à partir quatrième mois, yoo xamante ñeenteeli weer boo xam ne xale bi léegi mi ngi commencé màgg, il faut que mu jël graisse, il faut que mu jël poids. Te bu fekkee ni jigéen bi mi ngi foofu lay wooree aussi, mën na fexe, mën na dem ba am xale bu ndaw bu tuuti, te loolu mën na indi aussi loraange. Donc man bu may nit laajee loolu, day metti ci man ma wax ko ba tegtal ko, parce que dafa mel ni maa ngi lay tegtal pour nga dem gaañ sa bopp.
Loo xam ne loraange la.
Waaw, ñi nga xam ne xale ñi nga xam ne nag ñoom dañuy nàmpal, ñaar lay mën a doon: soit ñu ngi ci juróom benni, xale bi amagul 6 weer, te foofu la ñu tegtal que li gën ci xale boobu mooy meewu yaayam, maanaam ñu nàmpal ko ci ween. Bu fekkee ni loolu rek lañ koy nàmpalee.
Kooku noonu di ko nàmpal, yaayam warul woor, ndaxte bu wooree dina meew mi day wàññeeku. Meew bi muy defar, bi yaramam di defar, day wàññeeku. Te bu boobaa xale bi muy nàmpal du amati ndox bi mu soxla, du am ci ferñeent yi mu soxla ak yooyu. Ki nga xam ne nag par contre moom mi ngi nàmpal, mais nàmpal bi ñu ngi koy wax alterné, c'est-à-dire que dafay nàmpal ci weenam mais dafay joxaale Voilà, wala Ko jox biberon.
Di ko jox beneen ñam. Wala beneen biberon.
Ba ki nga am 6 weer la am, wala ki nga xamante ne moom daf koy nàmpal mais mi ngi lekk parce que ëpp na 6 weer. Mu ngi diversifié, kooku moom mën na nàmpal.
Mën na woor.
Waaw, mën na woor bu dogee lekk lekk bu normal, parce que kii wérgu yaramu doomam aajuwul ci nàmpal bi.
Très bien, macha Allah, yanu na maana. Mais ñeneen ñuy faral di fàtte aussi ci sunu kër yi Sénégal mooy mag ñi nag, mag ñi. Xam nga mag boo nekkee xale, li sa biir di àttan, boo demee ba jëm mag dootu ni demee. Te souvent fii ñun dañu am tendance di lekk mbooloo, taal bi benn taal lay doon, cin li jamono neexul, mais quand même c'est pas une raison, ndax boo xoolee yu sew sewaan yi nga xam ne mën nga ko jox mag mu gis cay ferñeent ca du jur lu bari, bari na ci marché bi, n'est-ce pas?
Dëgg la. Xam nga mag yi lu ci bari, kuy jëm mag rek, ku ñu déglu xam na ni da ngay gis ni yu bari day commencé di am, da ngay am ay jafe-jafe daal. Et benn jafe-jafe boo xamante ne mën na am jeexital bu bari ci wàllu lekk ak wér-gu yaram mooy jafe-jafe bëñ. Kenn nit ñi duñ ko xalaat torop, duñ ci bàyyi xel torop, mais ñun ñii nutritionniste bi, bu ñu amee mag, li ñuy njëkk a laaj mooy ndax yow sa amoo mettitu bëñ, amoo mettitu gémmiñ, ndax ci ñi mettiwul, ndax amul bëñ yu manqué. Ndaxte loolu rek mën na tax kii bi mag bi dem ba dootul ba li ñuy wax am malnutrition, maanaam bu li ñuy togg, comme ni ngay wax, benn cin la, bu ñu toggee duñu xalaat ne moom ah yàpp bi ñu togg bi moom Du ko mën a sàqami, wala kii kaani bi ñu def fii war na mën na day metti ci ñi, wala am na ay mettit yu mu nekk ci gémmiñam yoo xamante ne du mën a lekk nu mu war a lekkee, wala xëy na am jafe-jafe pour wan na yooyu yëpp.
Du ko mën a sàqami.
Dañ ko war a saytu. Te mag yu bari dañuy dem ba duñu bëgg sonal kenn, ñu far bàyyi lekk wala ñu wàññi seen lekk. Su ko defee loolu rek Day détériorer santé bi.
day Loolu moom day détériorer santé bi.
Donc li ñu war a def rek mooy jël évaluer mag boobu, jël la cuisine familiale, li ñuy togg ci kër gi rek du adapté ko. Parce que kenn, comme ni ngeen doon wax nii, kenn mënu fi nekk di togg ay ñaari togg wala ñetti togg. Mais dañ koy adapté ba noppi saytu mag boobu ba xam ni mu soxla. Leneen li mooy wàllu ndox. Xam nga mag yi dañuy faral di ñàkk ndox, parce que ñoom déjà plus ñuy jëm mag, plus duñu Sentir mar, duñu mar.
Duñu mar. Duñu mar.
Voilà. Te d'ailleurs bu ñuy wax waxu koor bi ak jeexitalu koor bi, benn li nga xamante ne moom il faut ñu bàyyi ci xel mooy mag boo xam ne mi ngi woor te mën na am li ñuy wax déshydratation chronique, maanaam ñàkk ndox boo xam ne day yàgg. Xam nga comme koor gi moom 29 fan la wala 30 fan. Bu fekkee ni diir boobu yëpp mag gi mi ngi doon woor, du naan bés bi yëpp, mais bu dogee aussi naanam du demee noonu. Kooku mën na am déshydratation chronique boobu bu mën na indi ay.
Dina baax nga taxaw ci solo bu ndox am ci biir yaramu nit ki ak lam cay occupé ci wàllu taux bi.
Gis nga daal, dañu ne suñu yaram bi boo kii 73% yi, maanaam 73 yi yëpp ndox la.
Ci téeméer yi. Loolu am na solo.
Ci téeméer bu ñu jël rek, 73 yi c'est ay kii ndox la. Gis nga boo nee nit ki, doomu aadama mën na toog ay semaine du lekk te du gaañu, du faatu. Waaye ndox moom boo ko ñàkkee 3 fan ba 5 fan maximum di nga gaañu. Mooy rek daf lay firndeel solo su Waaw, ndox moom mooy li nga xamante ne lépp li daw ci suñu yaram, ci ay réaction chimique ba tax suñu cër yëpp mën a dañ, mën a dox.
solo bi.
Ndox a ngi ci.
Très bien.
Waaw, ba nga xamante ne nit ki mënul bañ a naan. Mais li ñu gis mooy ñu bari duñu naan lu doy. Man li may wax rek nit ñi mooy nañu saytu seen, bu ñu waree wanag, seen saw nañ ko xool. Saw ki nga xamante ne moom ndoxam doy na, li muy naan ci ndox doy na ci bés bi. Bu ko dalee, bu xasee ba wër wanag ci suba si, li ci des yëpp dafa war a weex tàll ndox moom.
Day leer.
Mu day leer. Loolu moo koy wan ne ni kii li muy naan ci ndox doy na. Léegi nag mag yi moom nañu fexe ba di leen fàttali ñuy naan. Donc
Maanaam bu amee benn melo gi mboq mbaa mu gën a mboq, nga xam ni kon li ngay naan doyul.
Même bu sax gënee leer loolu sax, nga xam dafa jaunâtre, comme ni ñuy wax jaunâtre. Dafa xaw a kii jaune. Même boobu sax mën nga jàpp ne ñi ngay naan doyul. Sans compter que am na ñoo xam ne xëy na li ñuy naan ci bés bi, maanaam dinañ naan benn litre genn wàll wala 2 litre, mais dañuy naan tout, dañuy naan ci suba si, après ñu toog lu yàgg doog a naanaat. Bu boobaa aussi seen yaram day manqué ndox.
Oui.
Waaw, donc naan bi dañ koy naan.
Kon daal ñu baaxoo ndox mi di bañ a sori, di bokk ay butéel à côté ak yooyu. Xam nga di bañ koo wéer ca ndaala fële rek ca boppu koñ ba.
Moom kay ndox mi dafa war a nekk suñu wet rek. Tey bu ñu toogee as diir rek daal di.
Am na ci ay jubbanti yu bari de, kon mënut a ñàkk. Sur le plan culturel daf ci am ay laago yu des quoi. Waaw, docteur Fa Bintou Cheikh Seck, ñu wax ak ñi nga xamante ni, parce que incha Allah léegi ñu war yi ca biir yi, ku ne xam nga ni ñu koy waxee, bon, pas scientifiquement mais ci wolof en tout cas, dañ naan sama biir bi dafa dee ba nga xamante ni léegi waaw. Kon comme yaatootul noonee, ki bëgg ne bëxët ñett rek bu waree rek bëgg a tàmbalee te avec le même volume de ceeb et de maafe bu mu daan lekk, kooku de xanaa baaxul ci moom.
Xam nga sànq yaa ngi doon wax ne ni y a des concepts culturels. Gis nga loolu concept culturel la, parce que xam nga Alaaji Assane, boo jëlee ñu ne dañoo woor bés bi, en fait waruñu bés bi. Bés mooy 24. Ñun ci 24 boobu, ñu ngi ci woor 13 xëy na. Te après bu ñu waree ñu ngi lekk normal, di naan normal.
Ok, boo ndogee waaw.
Mënu dee. C'est impossible.
Oui, c'est vrai.
Donc li ma doon wax ni xëy na li ñu mën a wax mooy, c'est vrai que léegi dañuy dem jóge ci xëdd ak reer. Léegi li ci dolleeku mooy li ci toftalu mooy kii bi, mooy añ bi.
Añ bi.
Dañuy commencé añaat daal. Man daal wàllu lekk bi moom, man je pense que ni amul.
Kon daal ay heure lekk yuñ toxal la fi am, waaye woor 100% amul.
Mais woor 100% amul.
Waaw.
Dañoo rek dañu.
Daanaka heure lekk yi lañ toxal ca kaw rek.
Moom c'est tout, léegi añ bi dañuy jëlaat. Li ma mën a wax daal mooy gis naa ne ci ñi nga xamante dañuy sport, te ñëpp dañu war a jéem a sport, jéem a yëngal seen yaram. Loolu am na solo torop. Mais ci koor gi li ma remarqué mooy ñu bari ñu doon sport daal di bàyyi sport bi ba ñuy woor. Après bala bu koor gi jeexee dañuy am problème ci reprendre seen sport. Loolu il faut que ñu ma taxaw ci, parce que ñu bari dañuy bàyyi bu korité jotee ñu ne ah xaaral ma xaar ba korité passé ma jëlaat ma commencé waat sport. Korité ba passé, weer passé, ñu nekk di ko waaj di ko waaj ba ñu toog ak
Retombé waat ca noyal ga.
Donc ma ne leen li ma leen di baaxee rek mooy di ku ci nekk rek nga xam ne yaa ngi doon def sa sport, na nga fexe ba jël sa calendrier rek nga marqué ci bés bi nga xamante ne après korité moom ngay reprendre.
Reprendre.
Waaw.
Am na solo.
Maanaam bu korité jeexee rek, le lendemain ñu reprendre sport bi, delluwaat ci activité normale.
Ok, au delà mooy maanaam daal loolu mooy da nga bëgg a wax nit ñi ni yaram bu dul yëngatu moom baaxul moom.
Ah non, yaram bu
Il faut mu yëngatu.
Waxoon naa la ko keroog, ma ne la ñaari yëf moo ëmb suñu gudd fan. Gannaaw Yàlla mooy lekk bu sell ak yëngal suñu yaram. Donc yëngal suñu yaram te du rek sport de, yëngal yaram mooy bés bu nekk nit ki warul toog benn waxtu te yëngatuwul.
Maanaam Nga am activité no doon ko yëngu daal.
Loolu am na solo. Activité boo mënee bàyyi yónnee bi, di jóg di demal suñu bopp boutique ba, di jóg di bu gaare oto yi. Bu fekkee ni distance yi bariwul, gaare oto bi, jël suñu tànk dox dem fenn, dem marché fii, dem dellu si. Surtout nag ñu bàyyi mag yi ñu defal ñu def ko. Parce que gis naa mag ñu bëree bari seen doom yi ñoo leen wax non bàyyi lii, bul demati marché, bul jóg, bul ménage, bul fóot.
Dëgg la.
Ba ñooñu gën a màgget.
Dañ lay confiner fenn fi ba. Waaw, entreprise yi sax boo xefee ñun la doyen màggetal la, gune yi noonu lañ dëkkee ak ñun fii. Docteur, ñu ngi lay gërëm, merci infiniment.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Merci beaucoup docteur Bintou Cheikh Seck, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, xam-xamam màcc ci wàllu lekk ak lekkin, ci wàllu sellal gi surtout, am na solo lool Ablaye. Kon ñu koy gërëm bu baax di ko sant vraiment au nom de la RFM ci disponibilité bi ak xam-xam boobu mënu baaxee, ñu ciy gën a baxel rek, ndax yu ci bari du mbiri tubaab, mbiri nit la. Waaw, souvent dañ koy jagleel tubaab yi, tubaab du moom rek moo bëgg lu baax. Waaw, kon ñu fexe rek salade defe naa ne seerul di Ablaye, ak jën yi léeg-léeg yaboy bi comme moo gën a saf yu mag yi, parce que nit ñi ay perception la rek. Man nga am sa benn plat bu oyof ca yomb te neex, gën fuuf bu lay lor bu dee da nga am tension wala yeneen xorom mu ngoon geeg diwlin ju bari jeeg suukar si. Yàlla yàlla defal leen jàmm mbokk yi. Mu nekkoon pencoo geeg rajo Futurs Médias, di ñaan lépp lu nu ñaan ci weer wu sell bi suñu borom nangul ñu ko, di fàttali suñu mbokku julliti Sénégal yëpp, rawatina taalibe seex yi, ñu laal lamb poos yi rek di def ci jumaa ji Ablaye.
Waaw, buñ ko wutalee di sax àpp ku ne daal, saa yoo demee bitig ba weccet bi des rek, neel lii de moo ne mun naa ko yónnee transfert d'argent nangam. Donc bu ñu demee ba jikkoo ko de façon spontanée, léegi yëf yi yàgg incha Allah, ci njiital xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu yendu ak jàmm.
Musicien wër àdduna, musique soxlawul.